Dañuy wax perte d'emploi, yenn saa yi ñu ni sans emploi, am na ñuy wax sous-emploi, ba sax diplômé sans emploi, am na ñu ñuy wax chômeur. Sénégal tey ban base de données la am ngir mën a définir ndaw yi onte am koom, ndaw yi amul benn revenu? Loolu ñu leen di woowee ñoom kat, yow ngay identifier sa bopp ci appellation yooyu: perte d'emploi, sans emploi, diplôme sans emploi ak chômage. Ban nga ciy xool? Ay kàddu la ñu ñun ñu koy wax fii ci Sénégal, ba tax njiit réew mi xëy jiite benn ndaje, nee na dañuy xalaat nu ndaw ñi mën a amee liggéey. Kan ci ndaw ñi? Sans emploi, diplômé sans emploi. Aha, kon bu boobaa baykat bi dëkk Fongolimbi xamul lu dul bay ak sàmm, nawet bi doxul, mu yaakaar faneen fu mu mën a amee as tuut. Duñ ko boole ci ndaje moom. Ndaje moom nga xam ni 500 wala 450 nit lañu ni ñoom ñoo ko fekk si ci population bu Sénégal, représenté 45 ci ay département. Kon yan ndaw ñoo ñëw? Ñan? Ay militants ñoo ñëw Diamniadio wala ay ndaw yu bëgg ñu jox leen liggéey? Ay sympathisants ñoo ñëw Diamniadio wala ñu am xalaat bu ñuy yebbi ngir ñu génne ndaw ñi ci gutu gi nga xam ne ci la ñu leen dugal? Ñan ñoo ñëw Diamniadio? Lan mooy xalaat bi ñuy teg ngir ndaw ñi mën a am liggéey? Président bi nga faloo ba léegi, ñaata entreprise la ñu tëj? Perte d'emploi mu ëpp solo tey sans emploi. Lu toll ci ay junni junni boroomi kër ñoo ñàkk seen liggéey. Xam ngeen ko yéen waa gouvernement bi, gis ngeen ko, ndax ñi ëpp ci ñoom ci ay hôtel la ñu nekkoon. Ñi ëpp ci ñoom, yéen gouvernement bi, yéen éliminé entreprise yi ñu nekkoon. Ana Joni Joni, ana Wari, ana Lamp Fall Cash, ana Touba Pay, ana yeneen yeneen ci entreprise yoo xam ne dina gën a tuuti lu ñuy employé, dana employé lu tolloog 5000 personnes de façon indirecte, parce que ku am sa point transfert d'argent la nga ciy gagné, mu néew mu bëri, yaa ko moom, lew na la. Kon gouvernement bu Sénégal, participer wu leen de ci ndaw ñi am liggéey, da ngeen di planifier pour ndaw ñi ñàkk seen liggéey. Kon xool leen àq ji ngeen gàddu ci perte d'emploi balaa ngeen di xalaat ci diplôme sans emploi, wala ngeen di xalaat ay forum wala ay conseil wala ay rencontre pour ndaw ñi mën am liggéey. Kan ngeen di utal liggéey? Xanaa du ki ngeen xañ liggéey. Sama tuba yu noonu, bu ma ko gisee sama soppe sol ko, dootuma am kóoluteef ci sama soppe, ndax la mu wax ba jot ca tubay ja, sama der rafetu fa. Ñan ngeen di waxal? Ñi xamatul dara, ñi dul xalaat wala ñu yeewuwul? Bu ngeen calculer li ngeen nar a jox yépp ay ndaw liggéey ci at mi wala fii ak déwén jéeg, daanaka bu ngeen totaliser milliards yi nga xam ne njiit réew mi teg na ko muy benn palang ngir ndaw ñi mën cee am liggéey, li ngeen xañ ay ndaw ci wàllu liggéey moo ko ëpp. Doo leen ma weddi, ndax yéen a ma gën a xam fonds de roulement bi nga xam ni moom la war a doon dugal ci wàllu transaction ak Joni Joni, te yooyu ñoo gën a tuuti. Xanaa gisoo leen liggéeykatu PCC yi ñi nga xam ne dem nañu tribunal ba mu jox leen dëgg, ñu nekk ci bras de fer ak waa Sonatel, ñu ëpp ci ñoom doon ay père de famille ak mère de famille, ay perte d'emploi lañu. Bala ngeen a xalaat ci ndaw bi xamagul mbégtem liggéey ak bànneexu liggéey, ndaw li nga xam ne musagul a lekk salaire, bàyyi leen xel ci mag yi am jabar ba fondé famille, yor ñett ba ñeenti doom, ngeen taxaw xañ leen seen liggéey. Yéen a leen xañ seen liggéey, bien sûr. Kenn moo tëj Joni Joni? Du incompétence. Lan moo tëj Wari? Du incompétence. Lan moo génne Tigo ci loxob Wari jox ko waa Free? Du incompétence. Lan la? Liquidation. Foog ñu bàyyi caaxaan. Njiit réew bu Sénégal ci kàddoom woo na privé yi, ndax dafa sukkandiku ci détermination bi gouvernement bi am ba tax mu tàllal loxo privé yi ngir ñu dugal loxoom. Ban privé? Bépp privé bu àndul ak nguur, wala ngay xalaate neneen, wala nga ñàkk a nangu dem politique ànd ak waa nguur, ñu sacrifier la. Et moment bi ñu lay sacrifier, fàtte nañu 1000, 2000, 3000 liggéeykat yi nekkoon ci entreprise boobu. Benn problème dong la ñu tëg bët, muy seen diggante ak patron bi ñu bëgg a sàkkal pexe. Voilà, yéen ndawi Sénégal, ñooñu ngeen fal, ñoo leen dig liggéey, ñooñu ngeen yaakaar ba tax xëyoo leen, ñooñu ngeen di tàllal loxo ba tax ngeen tuuti ci mbedd mi. Bàyyi nañu fàttaliku avenir bi nekk seen kanam. Yéen dong yéen a am sañ-sañu ni dinaa nekk milliardaire, Comme ni jigéen amee sañ-sañu dugg ci néegu sëy ni dinaa fi jur wàlliyu. Yéen dong yéen a am sañ-sañu di falaka folli, sañ a joxoñ nit ni ko élection yi ñu dëgmal doo fi faluwaat. Yéenay ndaw, xanaa xamoo leen seen valeur? Est-ce que xam ngeen li ngeen di représenté ci askan wi? Est-ce que xam ngeen puissance bi Yàlla def ci yéen? Yéen jamono ji ngeen toll, Yàlla sax yéen la gën a bëgg ci mbindeef yi. Diine ji ngeen nekk yéen la gën a bëgg ci mbindeef yi. Ngelaw li sax yéen la gën a bëgg ngeen noyyi ko. Ku ciy nekk jànq, yaa ngi toll ci jamono ji nga gën a jekk ngir ñu nopp la. Ku ci nekk góor, la même chose. Pourquoi ngeen di nangu kilifa yi di foye seen xel yi? Kilifa yi ñi ëpp ci ñoom am nañu 60 ans, ñenn ñi 70 ans. Ok, kilifa yi demoon fekk ji ndaje bi nga xam ni moo amoon ca Diamniadio, amuñu ay doom, bien sûr, amuñu ay jarbaat. Ah kay, est-ce que amuñu ay sët? Est-ce que amuñu ay cousin ak ay cousine? Parmi ndaw yi ñu dajale, ñu taxaw di tàllal loxo te nangu ni ay chômeur lañu, te nangu ni ay chercheurs d'emploi lañu, ñooñu amu ci kenn kuy doomu kenn ci kilifa yi nekk ci gouvernement bi. Seeni doom ñu ngi liggéey. Ban alal la ñuy liggéeyee? Yan poste la ñuy liggéeyee? Yan société la ñuy liggéeyee? Fu ñu jëlee privilège boobu noonu? Parce que ñun suñu pouvoir la ñu délégué jox leen. Ndaw yi, foog ngeen yeewu. Gis nga daje bi ñu def Diamniadio ak bi ñuy waaj a def faneen, conseil des ministres décentralisé yekk jiitu woon fopp. Fu ñu fa dem, dañ fa diggoon ay milliards et milliards. Milliards yi ñu annoncé woon Dakar sax noppeegul, ndax ñu ngi ci jamonoy noor, dëgmal lolli, dëgmal cooroon, muy waaj a taw. Dakar gépp dañ koo gas ba mel ni ay paxi kaña. Ñu ngi souffrir, ñu ngi sonn. Yan ndaw ñoo ci liggéey? Ban entreprise ñoo gagné ci chantier yi nekk ci Sénégal tey? Fokk ngeen yeewu. Gis nga, bu ñu leen bëggee génne ci ndóol, dañu leen di def ni seeni doom. Dañuy tabax ay unité de production, tabax ay unité de transformation, tabax ay bérébu liggéeyukaay. Xam nañu ko. Fi ma taxaw nii, mi ngi ci sama ginnaaw, stade Léopold Sédar Senghor, capitale lu toll ni Sénégal, Dakar. Mënuñu am benn stade bu ay ndaw nekk di def sport, ba ci stade bi jagadi lool, kenn mënatu ko pratiquer, ay bandi di fa laqatu. Ñu jëlee fa ñu fa doon daan seen doole, mécaniciens yi, tôliers yi, aménagé ko, yaatal ko, chantier bu dul noppi benn yoon. Waaw, ku amul benn infrastructure bu say doomi réew, say doomi capital man di tàggatoo sport bi gën a tuuti, man di def loisir, mais bu la nee dinaa la jox liggéey pour nga naatal sa ëllëg, pour nga nekk nit ku am koom, pour nga mën a tabax sa avenir, ah, est-ce que am ngeen xel yéen tamit? Moo tax ma ne takku leen liggéey, ba ñu jël seen yaakaar teg ko ci loxo kenn, ba ñu jël seen yaakaar dénk ko kenn, ba ñu foog ni ëllëg gu dëgër ci loxo politicien lay nekk. Ndax ndaje yi li muy bari bari, seeni doom nekkuñu fa ñoom, seeni jarbaat nekkuñu fa, seeni sët nekkuñu fa. Ay doomi jàmbur, ay doomi baadoola ñoo fay nekk. Dafa doy nag ñun suñu rangoñ di tuur di siim ñoom seeni cere doom. Dafa doy nag ñuy duma suñuy doom pour soppi suñuy jooyi doom yi way def ko xalam di ko bégale seeni doom. Dafay dakk. Li war a dakk mooy ngeen yeewu, takku liggéey. Buñ leen wooyee ci ndajem politique ngeen bañ, bu dee caaxaan ngeen bañ. Lu tax ngeen di xeeb liggéey bi nekk ci réew mi? Ngeen di wax loo ay projet, ay entreprise. Yéen ñi amoon diplôme yi gën a kawe, nekk ci place yi gën a baax ci liggéey, dàq nañu leen, tëj société yi ñu doon liggéeyee. Yéen ñi am diplôme amagu leen liggéey, yitteelu leen leen. Waaye yéen ñi amul diplôme nag, ñu soppi leen ay tàccukat, ay saagakat, ay ñu amul choix, ñu amul xalaat. Ngeen foog ni réew mi dafa am ñu Yàlla wàcce kese, ñu war ko téye di ko contrôler, war ko téye di ko moom, war ko aakimoo, war ci dogal lu leen neex. Ngeen nangu seetaan. Ndaw lu mu ci doon, boo ko xamee, boo ko xamul, liy tabax sa ëllëg ci sa loxo bii la nekk ginnaaw Yàlla. Boo dëkkee di ko tàllal, di wax lu dul dëgg, di dunduru nit ak di ko neexal ndax wàllu politique, te fàtte nga ni li mu am yow yaa ko jox muy pouvoir, yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel. Te boo duggee ba suul, doo gis kenn ku la sulli, ndax bu boobaa xam nga lan lay doon? Tawati làmb kaang lay doon. Kaang mu la tën ni mu mel nga xam ko, da ngay làmb sa kaang, nu sa kaang mel la kaang yépp mel. Maa ngi jeexale ci li Yonent bi waxoon. Kilifa yi nag, yéen yéen a ko moom.
Bu ngeen foogee ni da ngeen ñuy nax, dund bi wéyul, ñi ngeen fi remplacé woon yépp dee nañ. Te yonente bi nee na: laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi. Ci yéen kenn du gëm Yàlla, gëm Yàlla gu baax, lu dul ni dafa yéene boppam comme li mu yéene mbokkam. Dajale bi ngeen dajale doomu jàmbur yi, di leen naxe liggéey, di leen ko kuññantale, bu leen ko dajale seeni ay doom. Jaa ngi jëf ci ànd bi ak MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, di jot suñu ay vidéo te joxe seen xalaat itam. Jaa ngeen jëf.